Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp ngeen di topp saa su nekk di fi taataane xibaar. La chaîne des patriotes, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, ànd si ak Sandiogou bu def jàngat yu ama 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 am solo si li nga xam ne Barthélémy Dias waxoon na ko, waaye tamit Fou Malade li nga xam ne wax na ko. Boo watuwul gars yi 2027 amaana sax ñu bañ faa àgg ak sénégalais yi. Ana lan moo waral jamono bi ñuy jubal yooyee kàddu? Dinañ si ñëw. Waaye Fou Malade li nga xam ne wax na ko, mu mel ni dane gars yi bu ñu leen mayul ñu wax seen xalaat, ñu génn li ñu war a wax, surtout si média yi, bëgg a tëj seen gémmiñ. Boo watuwul nag sénégalais yi dinañ génn jàmmaarloog ñoom. Noonu la ko mën a waxee. Boo watuwul laa dinañ génne ngànnaay. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar loolu. Dinañ si ñëw ak ay analyse yu ama ama am solo, ànd si ak kii di Sandiogou mu def ko si.
Sa xel.
Lu may gis ni daal.
Waaw, non, damay non, dama bëgg a xam.
Waaw, mën naa juum.
Waaw.
Maintenant même nag ma am sañ-sañu juum.
Waaw.
Mooy xalaatuma que ñii dañ fi toog ba 2027. Loolu laa gëm, waaw. Yàlla ndeysaan, Yàlla da koy buur bu mag ji. Nañ dem rek.
Mais non, Barthélémy, soo ko waxee dama ciy taxaw.
Xam nga lu tax?
Parce que dañu génn ci ay échéances yoo xam ni sa wax yëpp da doon dem ci ay militaires. Non, soo waxee loolu dama ciy taxaw. Dama bëgg loolu nga leeral ko. Aussi nga jël sa engagement ci li nga bëgg a wax. Par exemple, ñu fal pour un mandat, nga taxaw ni gëw ma dañ fi nekk ba 2027, mais loolu il faut nga wax ma lu ma mën a dégg.
Sénégal nañ ko xam. Si les gens ne parlent, si on ne parle plus avec nos bouches, tôt ou tard les gens parleront avec les armes. Parce que là où les gens ne sont pas parvenus à parler avec la bouche, les armes ont parlé. Et ça a été violent, ça a créé des situations compliquées.
Mi noonu. Luy problème bi ba tax gars yi naan nañ bàyyi woon nit ñi ñu wax seen xalaat ak it daal wax yi duñu àggale seen mandat yooyu daal, dafa mel ni li muy am ci seen i wax bari na. Waaw, lu xew?
Waaw, tout d'abord xam nga li njëkk mooy kàddu yu Malal yi, kàddu la yoo xamante ni li tax amul sens ba tax nit ñi di interroger wu ci kàddu yi mooy fi réew mi toll, fi ñu ne ak moom fi muy wax dañoo sore. Maanaam loolu daf fee newut parce que réew lañ moo xamante ni nit ñaa ngi wax, nit ñi ci plateau yi lañ dëkk. Maanaam ñi nga xamante ni bi ñooy wax naka su dul noonu sax ñooy ñi ëpp, te nit ñi dañoo jaaxle sax lu tax ñii yoon sax waxut ak ñoom. Xam nga nit ñi dañoo jaaxle parce que dafa am fu ñu jóge boo xamante ni bi demoon nañ ci ay jamono sax bay tere ku dugal sax ay kii yoo xamante ni bii da ngay ree.
Waaw.
Ñu jàpp la.
Ay boppi Mickey.
Ay bopp Mickey yoo xamante ni bi da nga ne dafay signifier rek reetaan, ñu ne la kaay. Daan fekk nit ñi ci seen biir kër. Boobu Malal mi ngi woon ci plateau yi di def ay émission di wax, comprendre te réew mi yegg si woon na foofu, comprendre te yëkkatiwul kàddu yi mu yëkkati. Liberté nag ñëpp am nañ ko. Léegi nag ñan lañ tere ñu wax? Ñoom dañu ngi wax. Ñan lañ téye? Lan lañ wax? Ñi ñu téye Dañoo saaga.
Dañuy saaga.
Mu nekk loo xamante ni bi jaaduwut ci pénc bi, mais nit ñaa ngi joxe seeni xalaat te loolu amu fi. Kon nañu delloo siwaat seen xel te xam ni foofu ñu bëgg a yóbbu yëf yi ne fii la yëf yi ne, yëf yi nekku fa. Nguur gi non seulement dafa sax kii ba mu ëpp.
Waaw, dafa bàyyi ba mu ñaa Ngi mere président Diomaye.
Waaw, dafa bàyyi ba mu ëpp liberté bi. Liberté yi sax far, waaw, liberté bi sax dafa dem ba ëpp. Léegi nag nga ne awma dara ci liberté. Te ñu gis ni liberté bi moom dem na ba nga xamante ni bii moom ëpp nay loxo.
Ñëpp
Yow léegi nga bëgg a taxaw ne awma dara, amuñu dara ci liberté. Xam nga loolu.
Maanaam ñi li Macky mayewu ko woon.
Loolu lenn la. Waaw, ñaareel bi, xam nga dafa am loo xamante ni bii tey bu fekkee ne am kër dañ fee mës a dóor nit kuur wala ñu jëndoon ay kuur dugal fi, nga naan buñ ñu bàyyiwut ñu wax nag kuur yi mën nañoo wax.
Nit ñi seen xel day dellu ca kuur ya, muy arme yi ñu jëndoon te xamuñu fu arme yi ne. Maanaam boo waxee wax jooju, xelu nit ñi day tax nit ñi di xalaataat am ne waaw.
Ndax am na arme yu réer.
Am na arme yu réer ci dëkk bi. Xam nga arme yu réer ci dëkk bi ba noppi nga ne tôt ou tard les armes vont parler.
Waaw, mais kii wax it su Boo mun leen nu ma tudd.
Xam nga.
Yaa ko waxoon muy dof bi lu mu waxoon waa ji, dégg nga waa koñ bi wax. Dégg nga li ñu wax.
Comprendre.
Kii wax mooy fuu.
Waaw, mais xam nga loolu mooy tax nit ñi di wax ne waaw, lu tax, lu waral wax ji, parce que dafa am wax lu ñu naan way wuy daan këpp gaal kenn du ko way ci tefes. Waxi arme kenn waru koo wax ci fu réew moo xamante ni bii dañoo jënd 40 nangam milliards ay arme te gisuñu arme yi.
Waa dëgg la.
Waroo faa tudd arme, waroo ko wax. Waxu arme waru faa jib. Bu jibee rek problème day am, parce que lu ñu wax rek fekk arme ya feeñut. Loo wax ba tudd arme rek, xel yëpp day daw ci day dellu ci arme.
Bul fàtte nag maam Paate paasaat na la sa wax ji ko doon wax de. Loolu la il faut indi ko yaa ne woon ubbi leen marmel bi.
Waaw, mais marmet bi moom kenn tëju ko.
Ah.
Marmet bi ñoom ñi ngi wax di.
Waaw, ñu ngi wax.
Marmet bi kenn tëju ko.
Ah, maam Paate indil na la ko.
Déedéet, waaw, man marmet kenn tëju ko. Xam nga Sidy Lamine moo yàgg a wax lool ne ubbi leen Coolal li génn.
Marmet.
Yàgg na ko expliquer, ubbi leen marmet bi, coolal li génn, parce que sinon Comme moo ko tëj marmet bi mu ubbee ko, ni mu ubbee ko sax dafa ëpp.
Kon marmet bi kenn tëju ko.
Marmet xam nga dañ ko daan weetal nii rek pour kii bi lool. Marmet bi da ne ngalañ ñu sànni kubéer ga fële.
Kubéer gi soriirul sax.
Moo tax fi mu toll kubéer kañ dañ ko waroon jëlaat di ko réglé
Nga baal ma, démb gars yi dañuy partage bi une photo Macky Sall.
Waaw.
Nee nañ ko bu la neexee màggal si, ki fa nekk am ki fi nekk amatul problème. Nee nañ ko Macky bu la neexee màggal si, ki fi nekk amatul problème.
Xam nga loolu mooy li nga xamante ni mooy li ne. Léegi nag boo seetee dañu jël waxi Barthélemy bi ak waxu Malal bi tegale leen.
Waaw.
Que ni Barthélemy li mu wax ne yëf yi
Est-ce que dina àgg?
Est-ce que dina yegg 2000 gi? Barthélemy mi bu fekkoonte ni mi ngi ci leneen, Barthélemy loolu yëpp xam nga loolu, maanaam militant yi mu yaakaar ak ñi mu war a wuti ji.
Oui, loolu.
Ñooñu non noonu lay dalal seen xel quand même. Barthélemy noonu lay wut pour dalal seen xel, mais c'est que bu fekkoonte ni bii tey lu mel noonu.
Ah, day téye militant.
Luy téye yëf yi ba du yegg foofu, xamoon na ci lu doy ne tarafadar ay ni du ko wax.
Ah, du ko wax.
Non, xamu ci dara. Doom na Barthélemy da ngay xool pronostic yi mu mës a def yëpp rek, ban moo ci baax.
Waaw.
Ci Papa Ngagne moom la yàgg a toog def na façon pronostic bu ne, pronostic bu mu def mu bon.
Ngagne fàttali
Maanaam Barthélemy li muy wax ak liy am, Yàlla ak yàlli la.
Ah, nee na ko Yàlla buur la de.
Yaa ngi dégg?
Ko Pape laaj.
Loolu ba xam nañ ko bu yàgg. Yaa ngi dégg, bañ ko xamee du tey. Moom comme que foofu la toll di ko soog a yëg ba tax muy dem ci plateau yi naan Yàlla buur la. Moom mi ngi koy soog a yëg. Moom ba muy dem ci Macky, nit ñi nee woon nañ ko Yàlla buur la de.
Waaw, Yàlla waaw.
Daf ko fàtte ba muy dem ci kii Macky.
Waaw, ñu ne ko waaw.
Gars yi nee nañ ko Yàlla buur la de. Gars yi yàgg nañ ko wax. Léegi nag mi ngi peut-être moom mi ngi soog a comprendre, gars yi romb nañ foofu parce que xam nañ ni Yàlla buur la ba pare. En tout cas li nga xamante ni bii mooy li Barthélemy wax, maanaam liñ naan stratégie.
Waaw.
Kenn du ko wax ci rajo. Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Maanaam bu fekkoon ne dafa nekk ci ay, dañoo nekk ci ay pexe. Du lu ñuy wax ci télé. Kon nekkuñu ci dara. Boo ko tegee ci kii da ngay xam ne nekkuñu ci dara. Lu dul rek di wax rek di seet li nga xamante ni lañ lay laaj amoo ci tontu. Nga ne naa tontu la le, loolu dong la, amut leneen. Waaw, noonu amu ci, amut leneen, nekkuñ ci leen.
D'accord.
Xam nga, mais aussi tamit je sais que ni bon, gouvernement bi xam na stratégie yi ñuy jéem a looloog jéem a dugal tiitaange ci askan week ñu naan ah mbaa du dëkk bi, comprendre nga, yooyu lañ bëgg quoi, maanaam créer benn genre psychose, nit ñi am tiitaange, njàqare, mbaa du dëkk bi day waar. Xam nga Barthélemy wax na lii, kii wax na lii, nit ñi di stressé, ci yooyu lañ nekk. Mais ñi nga xamante ne bii tey ñoo yore yëf yi, li ñu xam Barthélemy xamu ko.
Mais bul fàtte nag. Nee na woon nag façon nit yi mu gis nii ba mu dalee politique ba léegi mus leen.
Waaw, dafa jommi, wax na dëgg, ñu jubee nii mosu koo gis. Barthélemy kat ñu ñi mu daan gis, ñu ñi nga xam ne bi ñoo daan bokk mbuus, ñooñ la xamoon. Waaye ñii mos ta gis façon politicien yu demee nii, parce que xam nga nag. Kaay ma wax leen.
Nee na Papa Ngagne façon nit yi ba mu dalee politique.
Ma wax la leen, ñu bari sonn nañ de. Xam nga am na ñu bari ñoo xam ne bii maanaam système bi nii la doon doxee son maanaam mën nga bañ a nekk ci nguur gi sax di opposé wu, mais maanaam say mbir di baax.
Comprendre nga? Maanaam dinañ la ubbil ay bunt yooyu nooyee.
Waaw.
Léegi nag ñii buñ ñëwee fattu fépp nooyetoo, moo tax nga def façon nit yu mel ni mosuma leen a gis. C'est vrai, mosoo leen a gis parce que façon nit lañ yoo xamante ni bi tey képp koo xam ne yaa ngi am dara wala ngay def lenn, day fekk nga am foo jaar yelloo ko jot ko.
D'accord.
Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni mooy ne, mais am lu tax ñëpp dawoon jamono joo xamante ni ñëpp daw wuti ji ay parti politique, parce que xam nañ ni boo amee parti politique bokk ci yëf yi. Fexee la am parti politique léegi kii léegi ñu neen nañ ko wut ak nga daal di wut ay plateau télé, tàngal fii, sànni xeer fële, wax yenn wax yee kër, xam nga ñu daal di lay wax ne la waa way ñëwal, wala nga mujj gi gars yi di créer ay mouvement di def yoo xamante ni bi pour rek survivre. Loolu rek lañ daan def.
D'accord.
Léegi nag yooyu yëpp nag dakk na.
D'accord.
Mbokk yi, moo ngi noonu, nuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen nuy teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ñu ko déggee, nekk analyse yu ama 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 am solo, nekk ay jàngat gis-gis ki nga xam ne nag moo di Sandiogou si kàddu yooyu nga xam ne moom Barthélémy Dias yëkkati woon na ko ginnaaw question bu ko Pape Ngagne Ndiaye laajoon. Ginnaaw bi mu ko laajee nag, mu ne boo wattuwul gaa yi liy xeeñ daal 2027 sax mën nañ fa bañ a àgg Sénégalais yi. Loolu nag ku xool jamono bii nii politique bi di doxee ak ni ñu yore réew mi moom, mun nga jàpp ne waxu politicien la. Waaw, ndax xam nga ne moom gisaguñ fi dara lu waral tax daal gaa yi ñu bëgg leen fee jëlee avant sax élection présidentielle 2029. Waaw, kàddu yooyu daal la Barthélémy Dias wax. Fou Malade tamit aussi moom daal mooy wax que ne daal gaa yi nañ leen may ñuy wax seen xalaat, nañ leen bàyyi ñuy wax seen xalaat. Ku am gis-gisam nañ ko bàyyi mu wax xalaatam, ñu bañ a tëj gémmiñu kenn. Loolu moom bu amul, bu wattuwul gaa yi mën nañoo génn jàmmarloog gaa yi. Muy noonu. Loolu nag moom nekkut lu ñuy xaar. Muy noonu. Moom Barth daal ak nu mën demee jamono bii mu ngay gën a fësal li nga xam ne nag moo di opposition bi nga xam ne nag taxawee na fa pour jàmmarloog gaa yi. Mu ngi noonu. Du ñàkk di leen si ñëw si yeneen i xibaar, gën leen koo yaatal, waaye aussi gën koo faram-fàcceel. Ni ki démb am na ay mbir yu xewoon wàllum làmb. Amoon na Bombardier doon bëre kii di Jackson. Gannaaw ba ko Jackson daanee, moom Bombardier nee na bàyyi na làmb. Làmb ji daal du koy bàyyi, waaye du si génn nag définitivement. Day gunge xale yi aussi tamit, dafay nekk si biir làmb ji aussi, lu mu war a liggéey mu liggéey ko, du bàyyi làmb définitivement moom Bombardier. Nekk lu am solo. Si wàllum sport ba léegi, afro basket féminin, kii nga xam ne moo di Uganda moom daal nay mujjee gagné équipe bu Sénégal si 73-70. Moo ngi noonu, du ñàkk dina si ñëw si xibaar yu guddi yi, gën leen ko faram-fàcceel mbokk yi.